Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Nga xam maire bi ma force weewu bay ñu ne doomam bu góor moo doon ànd ak xale bi. Te tey doomam bu góor moo doon ànd ak Ousseynou. Doomu maire bi bu góor moo doon ànd ak Ousseynou Meng. Boole kaak me yaayam pour mu koy dawal. Tey kooku moo ko tax. Da ngay confirmer loolu?
Bon, man xaw ma ba xam moom moo ko andi mu ànd ak maire bi, mais man maire bi mu daan def émission, man ak moom, des fois moom la ak Ousseynou ak doomu maire bi ñoo daan ànd. Su ma musaan def émission këram, dañ ko fa daan fekk, daan def tournage émission ci affaire voyante ci liggéeyam. Dañ fa daan fekk Ousseynou, fekk fa ki nga xamante ni moom mooy doomam Ousmane, su ma juumoon la tudd. Ñu toog waxtaan, naan ataaya yu demee noonu. Mais daal, en tout cas, bu ma leen gisee, xam naa ne ay xarit lañ. Donc man boo aussi mënu ma wax ni doom ji d'accord na ci sëy bi, mënu ma wax doom ji d'accordul ci sëy bi, mais en tout cas moo xale bi xamante nañ, yàgg nañoo fréquenté, yàgg nañoo waxtaan. Waaw, loolu la quoi.
Attaque yi bëri na nag de.
Non, trop.
Attaque yi bëri na.
Waaye ñun ñii Feeling Dakar dañuy am problème, yow Ousmane.
Jimboori moo ngi attaqué de.
Jimboori moom, Jimboori bi nga door moom, nee na moom ah lépp lu mun a xew da ciy wax. Moom loolu la nee na moom, comme day toog di wax ci kaawu jaamur. Donc lépp lu ci lépp loo xamante ay kaa la, moom day toog wax ko. Bu ko mënul wax Feeling Dakar, dina génn wax ko. Loolu nag et puis opinion am la, mais man jàpp naa ni man sama jëm bopp, man li nga xamante ni nii loolu laa war a wax, man ci laay wax. Li nga xamante ni du ma ci wax, waruma cee wax. Man noonu laa mel. Ba pare dama am benn lu ma bëgg a ñaax wala boog lu ma bëgg a alerter. Mooy ci suñu maman Aïssatou Penda Diop. Nee naa la Ousmane, nit ku baax a ngoog.
Non, xam naa ci dara.
Nit ku am valeur a ngoog.
Bu mu demee Màkka ñaanal na la.
Billaahi, mu dem Màkka ñaa am ay teraanga yu bari yoo xamante ne ni tey mënu ma toog fii di ko wax.
Sama kanam.
Sa kanam, nit ku baax. Mais lu mu def, mun naa ni coow mënul ñàkk. Mais maman, man maa la ñaan ngir Yàlla. Sénégalais yi am na ñu nga xamante ni bàyyi nañ la xel, am na ñuy xaar sa émission te rendez-vous la Feeling Dakar. Donc Ousmane, gis nga fi émission maire bi. Ngi waaw, gis nga Faa mu daan def, da daan viral, àdduna yëpp di ko xaar. Donc man jàpp naa ni ñëw na wax ci CM benn yoon. Man maa la ñaan bu ci waxati. Parce que moom nitu média la. Heure bu ci waxee, coow li day gën a bari. Heure bu ci waxee, nit ñi dañ ciy gën a wax. Na ñëw ñu laaj ko ci politique la daan wax ak ci liggéeyam, mu waxoo mu jàll. Képp koy laaj ci sa digganteeg yaag xale bi, mariage beeg la, mu ne ko loolu sama vie privée, waxtaan xam nga mu jeex benn yoon. Mu close débat. Ousseynou tamit gis naa ko mook Adamo ñi waxante téléphone. Gis nga Adama kàddu yu ñaaw yi nga xamante ni wax na ko. Waaw, dem na tamit Ousseynou ba moom it di ko topp ko ci di ko saaga ak yooyu. Pour man, woote bi ñuy woote pour leeral Sénégalais yi amul benn sens.
Jaru ko quoi.
Plateau bi maire bi di toog di wax pour leeral Sénégalais yi, loolu ñun moom ak booy bi la concerné. Képp ku ci wax, na leen bàyyi ñu wax. Ousseynou bu waree yóbbu maire mu liggéeyi, borom këram la. Mun na ko jël ànd ak moom, ànd ko fi muy liggéeyee, mu tourné. Maire bi tamit bu toogee wax li nga xamante moom mooy actualité bu ko Sénégalais yi di xaar, mu pare taal otoom dem. Te à chaque fois am di répété maanaam sama mariage ak lii, am na ñu ci àndul, ñu koy laajte. Am na mag la. Am na question yoo xamante ni warul nangu ñu koy laaj. Am na question yoo xamante ni warul nangu ñu koy tontu. Lu ci war mooy nu mu daan def. Ñëw liggéey, dem ñibbi. Li nga xamante ni moom la Sénégalais yi di wax, mu bàyyi leen ak Sénégalais yi di wax. Te mu liggéey ci suuf moom ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay gorom, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo jur xale bi. Fexe waxtaan boo xamante ni ci suuf, waxtaan boo xam ne kenn du ko yëg. Mu dem waxtaan ak yaay ji ak ki nga xamante ni moom mooy sëram pour jàmm mën a am daal.
Bëri attaque yi bëri na si mère Aïssatou Penda Diop, ku ci mel ni Adamo. Ñu gis ko mu wax ba wax ay wax yoo xam ne dafa xaw a débordé. Dan nga mën a wax loolu te loo xam ne kooku sa yaay la? Jaare ay kàddu yoo xam ne moom, pour man c'est pas tegginewul quoi.
Non, Adamo moom donc dem na ba Sénégalais yëpp xam ko moom nu mu mel. Day jékki-jékki fay bëgg coow, donc wax ci waxu jaamur loo xamante ne nii mën naa ne yoonam nekku ci. Am na loo xamante ne nii rafetul quoi, parce que loo xamante ni diine moom moo ko wax. Kon jàpp naa ni li nga xamante ni warul am benn coow, parce que gis nañ fi ay Sénégalais yi nga xamante ni dañuy dem ba bitim réew takk fa meer te coow lu du jib. Mais Adamo, comme ni ma la ko waxee, am na loo xamante ne nii noonu la ko Sénégalais yi di xamee.
Mère bi sax miis na ko bi nga ko ci laajee, dane kooku du wax ci moom parce que moom noonu la mel, day wax ci nit du ñaaw, di saaga, génne vidéo jaamur. Aada moom noonu la mel quoi, vraiment Ousmane.
Waaw.
Waaw.
Mais sortie sœuram bi ak yaay ji mu xaw a defaat tabac ci toile bi. Ku ne gis na ko, seetaan na ko tamit. Sœuram ne moom gisul, àndul ci sëy bi. Yaay ji tamit répété même chose. Mais Aïssatou Penda toog ci plateau ne moom ay kilifa ñoo ko ñaan.
Waaw, foofu Waaw, wax ji waroon na parce que boo gisee yaayam ak ki nga xam mooy sëram, loolu la ñu wax, yëg ñu ko, comprendre nga, ànduñu ci sëy beeg yu demee noonu.
différent yooyu noonu.
Nga ni mère bi dafa toog plateau wax que ni ay kilifa ñoo ko ñaan. Waaw, mais man jàpp naa ni mënuñoo jàpp li nga xamante ni moom la mag ji wax wala yaayam aussi, mënuñoo jàpp que ni lu mère bi wax. Mais yëpp rek man jàpp naa ni mënul ñàkk. Parce que différence âge bi nga xamante ne ni Sénégalais ñu ngi koy wax, jàpp naa ni wax kii wax fii, kii wax fee, mënul ñàkk. Mais li ñu bëgg a xamal daal ba mooy man Ousmane.
Waaw.
Ci famille booy bi ci laay wax quoi.
Famille Ousseynou.
Famille Ousseynou, waaw, Ousseynou Mbengue. Seen waa kër lu ñu def am nañ ci plein droit. Parce que vraiment man bi ma seetaanee vidéo bi touché na ma. Ak keneen ak keneen koo xamante ni touché na ne xale bi daanu dem fenn. Ci kër gi la daan nekk. Donc waaw, ñuy wax te kay mara bi teeg yu demee noonu. Nee na sax des fois dañuy woo xale bi.
Duñ ko jot.
Duñ ko jot téléphone. Des fois day mën na toog ay weer yoo xamante ni du ñëw ci kër gi. Donc loolu moom muy man muy keneen ak keneen, képp ki nga xamante ni def nga ko sa yaay ak sa papa, rawatina say mag, nii lañ mën a def. Bu ñu génneek bu ñu génnul koo même bu ñu génnul lañ toog ñu ne diw kat Abdou mii ma xamoon kat changé na, su ma koy woo du ma jot, c'est-à-dire yooyu. Mais jàpp naa ni ba tey waxtaan moo amul. Ki nga xamante ni moom mooy Ousmane. Tey bu fekkee da nga dem bay takk koo xamante ni jabar la, ni ngay takkee sa moroom, da nga war a am kilifa, dem ba sa yaay ne ko: "Yaay, damay takk jabar."
Effectivement.
Waaw, ne ko: "Mag, damay takk jabar, lan ngeen ci xalaat?" Donc ñu wax ko xalaatam. Mais comme ñoom leen dal jékki-jékki gis ne mère bi takk na ko, loolu tamit da leen di jaaxal.
Waaw, mais su tamit fautif bi nekkul tamit si mère bi en quelque sorte, parce que tamit su fekkee nit ki magee nga ko benn âge bi, la moindre des choses, soo gisee yenn parents yoo xam ne comme nee nga ay kilifa ñoo ko ñaan te gisoo ay parents wu Parents wu xale bi, est-ce que tamit jotul di ko jot recul ne xale bi kat, ah, demal wax say parents lii ak lii moo war a xew suñu diggante?
xale bi. Xam nga Ousmane, foofu li tax du ma ci sori, parce que sëram moom moo génn wax ne yëgu ko. Xale bi ci boppam woote Feeling Dakar ne nijaayam moom moo ko ñaan ci. Yaa ngi dégg wax bi? Mais bu toog ne ay kilifa ñoom ñoo ñëw ñaan si ko. Kon foofu noonu wax ji, man mënu ma ni mag ji moo wax dëgg, mënu ma ni booy bi moo wax dëgg, mënu ma ni mère bi moo wax dëgg, mais en tout cas bari na, waroon na daal ci ñoom ñetti ñëpp ku nekk liñ ci wax. Mais lu ma d'accordul mooy Daouda ci bokk Ousmane, mère bi ci boppam, man sama yaay la, yàgg nañoo def émission, sekk nañ ay teraanga bu nekk, nit ku baax la nag.
Oui, dëgg la.
Ah, nit ku social la. Nit ku waaw, nit ku mën a li nga xamante ni moom mooy jàpp nitam. Mais lu ma xëy ñaan en tant que yaay booy, naam sëy bi am na ba pare, comme ni ko Sénégal yëpp jàppee ne am na. Donc am na yenn kilifa yi ci génn, ku ci mel ni Oustaz Iran Ndao ak keneen ak keneen, ne loolu dagan na. Leen la war a def loo xamante ne ni mën naa ne moo mën a fay coow li, te buñ ko deful fii ba suba coow li ci loolu la ñu nekk. Takk xale bi, yaay ji, sërëm beeg yooyu.
Lan moo mën a fay coow li?
Dama bëgg bu fekkee man ci la sama xalaat, jàpp naa ni dafa war a taal otoom, Ousmane, ànd ak borom këram, dem ba ci waajur xale bi, ne ko: "Kat tey dama ñëwoon pour ñu waxtaan." Man jàpp naa ne mais bu defee loolu, coow li mën naa am parce que dañuy waxtaan. Mais bu ko xam-xam ko ci teraanga. Tey bu defoon noonu, am benn yóbbaale benn enveloppe am, yóbbaale guro, jox ko doom ji, ne ko: "Boo demee sukkalal sa yaay nga jéggalu ko." Moom aussi tamit mu am wàcc boo xamante ne nii day mën a jéggalu ñi nga xamante ne ñoom ñooy yaayam ak ay sëram. Boobaa bu ko defee, Ousmane, coow li du day fay.
Ah, day fay de.
Waaw, parce que loolu rek loolu la lañ ci mën a wax.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.